إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mu defal sunu kàddu fekk leen ci jàmm ak fu ngeen mënti nekk. Mu mel ni ki xam naa dañuy ndokkeel jullit yëpp rek ci terutel atum gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ren mu ngi tombek 1447 ci ay at bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee jóge Makka ak Madina. Weer wi ci jiitu nag di chahru al muharram, weer wu ñu wooyee muharram. Ñu bari nag jël tur bi di ko wooyee fukkeelu fan bi ci làkk wolof, nga dégg ko naan la weeru tamxarit. Waaye tamxarit ab événement la ci biir weer wi, ci fukkeelu fan bi. Bis boobu la ñuy wooyee tamxarit, waaye ñu bari nag ci làkk wolof bis boobu la ñuy wooyee weer wi, waaye weer wi al muharram, muharram la tudd. Xëy na wolof nag wutalu ko tur, mu tuddee ko nag bisab fukkeel bi. Waaye kon bisab moo tax ngay dégg léeg-léeg ku naan la weeru tamxarit wala weeru nungook ak musamayat yi ñu koy mënti jox daal. Waaye boobaa ku ne weeru tamxarit, bisab fukkeel bi mooy tekki tamxarit, mooy ashura. Ndax xew-xew yi ci xewoon yu bare ci jamono boobu moo tombeek atum jullit yi, weeru ci njëkk di teew. Kooku nag ñu ci ndokkeel sunu bopp, waaye di ci ndokkeel jullit yëpp rek ak alamul islami bi yëpp. Terutel at mu bees, kenn ku ci nekk na nga yëg ne sa dund lem nañ wala walbati nañ phase boo xam ne 12 weer loo ca deful woon mënatuloo koo dabaatu. Xanaa tuubal ca Yàlla rek lañ ca gàttañlu ak lañ ca rëcc, te jéem at mi nga xam ne walbati nañ phase bu bees tàkk ci weer wi ci jiitu muy muharram, ñu fas ko yéene dund, ñaan Yàlla mu may noonu dund ànd ak wér ba at moom it nu màng ko feesal suñu téere jëf ak ay xeeti topp Yàlla yu Yàlla nangu subhaanahu wa taala, te jéggal suñu ay rëcc-rëcc. Nga dégg nag ku naan samay at yokku na, dëgg la, at yi nga dund yokku na. Jamono bu at rombe 12 weer boo ko dundee rek, yëgal ne 12 weer di at dolleeku na ci sa dund. Waaye walbati wax ji it muy contraire bi, sa dund wàññeeku na, sa dund it 12 weer génn na ci, maanaam at manqué na ci. Kon ni nga yokkoo ci ay fan yoo dund, noonu nga wàññeekoo ci li nga waroon a dund ci kaw suuf. Boobaa nag jullit bi du ci war a am ay jàngat ak taxaw seetlu, ay regret yu mu regretté ci li mu gàttañ lu woon. Xam naa ci la benn bindkat di wax naan: tamuru layaali bi nafsi wa maali wa yaa xawmi maali anil mawti saali. Ay guddee ngi ñëw ak bëccëg di romb rek, waaye di wàññi sama bakkan ak sama dund, waaye di jaar ci sama kaw alal. Waaye yaa xawmi, yéen sama nit, maali ay man fu ma jëm, ay loog man anil mawti saali, ak dee mi nga xam ne mi ma topp rek te duma bàyyi mukk. Kon yow Yàlla borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne sa loxo yaa ngi ci téye jamono di ko walbati, comme ni nga xam ne doomu aadama bu téyee ay koppar wala objet di ko walbati, noonu ngay walbatee jamono ci sa loxo na mu la soobee. Yow mi nga xam ne it borom subhaanahu wa taala yaa wax ak sa yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam ne ko waaj leen, ndax 7 at ci géntam ga mu firi woon ña nga xam ne ñooy prisonniers yañ ko jàppandooloon wala ya mu tëddandoo woon ca kaso ba, te géntoon 7 nag yu loof.
Ak juróom-ñaari gubi dugub yu naat fees dell ak ay pepp. Mu jaaxal ko lool, mu dem te yonent Yàlla Yuusuf mu firil ko ko, ne ko na ngeen góorgóorlu, lépp loo leen bayee ci na ngeen ci génne loo ngeen réservé, denc ko, bañ koo pasar pasare, bañ koo yàq. Lépp lu ngeen ñorle rek ci mbay wala lu meññ rek na ngeen ca denc te bañ koo yàq. Te xam ne juróom-ñaari at yu naataange bu leen rombee, am na juróom-ñaari at yu cay topp, stress ak bekkoor ak mbay mu nanguwut ak nawet yu gàntu moo leen di dal. Gént gi nag tiitloo ko, waaye yonent Yàlla Yuusuf ñi nga xam ne borom Yàlla subhaanahu wa taala yenkewal na ko firi gént, mu firil leen ko. Buur ba nag daal di cay bég ne loolu kat leçon la, bind la boo xam ne war nañu ko jël jàngat ko, waaye nag dund ko. Joxe nag ay directive, ñu daal di commencé loolu yi. Yow Yàlla, yow moom nga xam ne yaa jaarale woon loolu ci sa làmmiñu yonent boobu muy aw waar, nga teg ca nag ne wa yati min ba'di zalika aamun fiihi yugaathu nnaas wa fiihi yaasiruun. Ngeen ne bu juróom-ñaari at yu bekkoor bi jàllee kat, juróom-ñaari at dana ca topp yoo xam ne moom li ngeen pertoon ak li ngeen ñàkkoon lépp da ngeen ko récupéré waat. Li ngeen bayoon mu gooy, wala li ñorul woon, wala li naatul woon yëpp, borom Yàlla subhaanahu wa taala dana ko delloosi mu bari ne gàññ ànd ak barke. Mu nekk at yooyu nag ci la leen Yàlla di xettalee ci li ngeen traversé ci bekkoor. Wa fiihi yaasiruun, li ngeen mësul woon daan nal ak di ko produire, da ngeen di produire ba desal. Alaay yooyu danga ko fekk ci sootu Yuusufa. Kon nag Yàlla, yow moom yi nga xam ne loolu yi mi ngi say loxo, ñoo ngi lay ñaan at mi teru ak at yi ci suñu kanam, Yàlla ñu ko defal naataange, ati naataange yooyu nga defaloon nit ñooñi, muy ati xettaliku koo xam ne dañ ci xettali suñuy xol, remplacer ñu ko ay damu-damu yuñ jàng ci wàllu jikko, waaye ci wàllu yàqu-yàqu. Yàlla nag ñu xettali it, génne ñu ci ay njàqare, waaye yaatalit sunu ay am-am ak sunuy wërsëg te barkeel ko. Waaye lépp loo xam ne itam ay tiit la ak aaju yu te faju, Yàlla ñu ko fajal. Te nag wëlbati lépp loo xam ne rek tawat la ak jàngoro joo xam ne dana wér wala ju jafe wér, mu won gannaaw sunuy kër ak sunuy njaboot. Yàlla ñu ngi lay ñaan it njàqare ak bépp xeetam, Yàlla ñu ko wëlbatil mu won nu gannaaw, nga andil ñu ak dal ak conscience yu tranquille. Sutura it fu mu nekk Yàlla nga ko rëgët ak sécurité, ndax yow yaa yor loolu, yaa ko ngar dajjoo, sa mbir la te yaa am kàttan ci yooyu, ñoo la koy ñaan. Abul Baqa Arandi rahimahullah dafa bindoon ne li kulli shay'in iza ma tamma nuqsaanu, loo gis mu dem ba mat, bay boo nga tiit te xam ne wàññi ko ngi ñëw. Xam naa loolu daroon bukki, ne ko yow kañ ngay kontaan? Mu ne xanaa su ma xiifee. Ñu ne ko kañ ngay jooy nag? Mu ne xanaa su ma reggee. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne damaa xam ne su ma xiifee regg nga ñëw, damay bég, waaye su ma reggee damay tiit di jooy, xam ne xiif moo ci topp. Moo tax bindkat bi ne li kulli shay'in, lépp lu mu mënti doon rek, iza ma tamma, soo demee ba am ca la nga bëgg, yëgal ne nuqsaanun ma ngay wàññeeku. Fala yaxur wala taxur bi tibil ayshi insaanu. Kon nag àdduna ak dund gu neex ak privilège yu bari bu mu la war mukk ba nga yaakaar ne loolu day sax wala day béel. Àdduna daraam saxut. Mu ne xijal umuru, àdduna noonu la melkat, kama shahadtuhu doolun, comme ni nga ko gisee rek, ak foo manti dem ci àdduna bi itam. Man sarrahu zamanun saathu azmaanu, ku jamono reeloo tey, ay jamono ay bisa ngi ñëw ci jamono dana la jooyloo wala dana la merloo. Ka annama saabu lam yashal lahu sababun, mu ne da nga dund ak loo doon dund ci ay xéewal, mooy da nga dund fan yooyu ak guddi yooyu, da nga naan li jafe mësta yomb, te it du masa yomb, te it du masa jag.
Mukk. Da nga dem ba jàpp ne sax xanaa àdduna bi mooy àdduna bi nga xam ne yonent Yàlla Suleymaan moom la Yàlla joxoon nguurug àdduna bi yépp, mu nguuru ko ci ay jamono. Mu ne ko nag yaa gafilan wala fi dahri maw'izatun, yow mi sàggan, jëlal jamono mu doon bind, doon aw waar fi yow. In kunta fi sinnatin fa dahru yaqzaanu, fu dee da ngaa gëmmentu, jamono moo lay yee. Maza taqattu fi lislaami baynakum wa antumu ya ibadallahi ixwaanu. Mu ne dogoo gi ngeen dëkkee, wonante gannaaw, jëwante, ŋàññante, yàqante ay der, xastante, mu ne lu ko fi jar, yëddoonte, wuññoonte ay sutura, waxante lu ñaaw, nee na lu ko fi jar fil islaami, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen yor diina ju tudd lislaam, baynakum, lu fi jar lii ci seen diggante, wa antumu ya ibadallahi ixwaanu, te yéen xanaa xamu leen ay bokk ngeen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko, al muslimu axul muslim, julit julit mooy mbokkam. Kon yi yépp dafa waxoon ne xaraam, dafa xaraam, daganut muy dox suñu diggante. Kon nag nañu yewenal suñuy diggante, yeesalaat suñuy yéene, dolli suñu yitte ci li ci suñu kanam, te rëccu li ñu dal ci suñu gannaaw ci càggante, ngir ñu bañ a bokk moos ci ñu Yàlla tudd ci laayam jooju ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, wala yéen a ne gëm ngeen Yàlla, góorgóor leen balaa yaxurannakumul xayaatu dunya, bu dundu àdduna gi di waraate bu mu leen war, wala yaxurannakum billahi alxaruur, seen diggante ak seen borom Yàlla it, seytaane mi nga xam ne waraakoon la moom it, ba leen ko fi xajal mukk ba mu leen di war. Ko defee kon weeru ku ne weeru muharram ñuy dox bu nañ àgg, xam naa ne bu jëm ci 10 fan ñu koy wooye tam xarit ak ci xew yépp, mu ci bari loo xam ne daanaka du diine nag, moom aada rek la ak ceddo ak biddaa. Waaye daal dëgg-dëgg mënees na ci jaamu Yàlla, ndax koor gu mu gudd, koor gu weeru koor, koor goo woor ci coobare ci weeru muharram ëpp na ko doole lu dul shahru ramadan. Bokk na ca koor gu gën a feddaliku ci jaamu Yàlla ci weer wi nag, bisub juróom-ñeenteel ak bisub fukkeel. Bisub fukkeel moom wér na ci sunna, sax na Yonent bi alayhi salaam woor na ko, sunnaal ko ci xeet wi. Waaye bisub juróom-ñeenteel bi nag daf ko niseroon ne su ko fi dund gi bàyyee ba mu fekkee ko déwén dana ko woor. Kon loolu tax jullit bi di woor bisub juróom-ñeenteel ak bisub fukkeel ci weer wi. Loolu nag dafay jàpp comme ngi jàpp ne weer wi mi ngi teru benn panab aljuma, kon juróom-ñeenteel dafay jàpp gaawu fukkeel bi jàpp dimanche. Loolu lii sunna la te feddaliku na, ab jullit bu ko man mu woor ko. Bokk na ci itam yi nga xam ne daanaka mën na ne ay lépp daanaka mënees na ko tuddee mu sori lool diine, sori lool itam sunna, waaye tàbbi ci aada rek, rawatina yoo xam ne lislaam ak diine rafetlu ko, ak yu lënt ñeel diine te amut itam yenn cëslaay ci wér, muy ay njuumte yu mag. Surtout nga dégg ñu naan la bis bi njëkk ci weeru koor, wala boog bis bi njëkk ci weeru muharram, ci weer wi, lii moo di ab saraxam wala lii moo di ab ñaanam. Loolu lii day dëgg-dëgg ci sunna bariwut fu ko wérlu. Weer la woo xam ne daal fukkeel fan ba woor ko sunna wérlu na ko, yonent bi niseroon woor juróom-ñeenteel ba. Waaye amaa jëm itam saraxu bis boobee wala saraxu bis bi nga xam ne mooy premier jour bi, ak ñaan yi nga xam ne moom lañu ko jagaleel, ak yu bari ci xeet yoo xam ne wérut, donte am na ca yoo xam ne lislaam du ko dàq, xam naa dañ koy tàbbal ci li nga xam ne yonent bi waxoon na ko, hatta isa su'ilu inna Allaha yantazi'u al-ilma intiza'an min al-ulama hatta iza lam yabqa alimun ittaxaza an-naasu ru'usan juhalan fa su'ilu faftaw bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu. Dina salaa salaam ne woon na xam-xam bés dana ñëw Yàlla yéegi ko, ñu nekk bu waaw luy xew, mu ne dañuy déglu aw nit ñuy wax, rawatina lu mel ni fii jamono tollu tey ci ay réseaux sociaux, da leen di jox nopp di leen déglu ñuy wax ci diine. Mu ne bari na ca loo xam ne ñoo ngi koy wax waaye amul cëslaay ku wér ci diine. Mu ne boobaa danañ sos, daañu fent Daal di sànk, daal di sànku, waaye sànkaate te loolu nga xam ne ña ngi ciy rëgët nit ña jëme ko ca. Dëgg la, Tamxarit muy bisu juróom-ñeenteel ak fukkeel bi ñëw na ci xeet wi, ñu dund ko ay at yu bari, waaye daawoo dégg lu bari ngay dégg tey ji bi réseaux sociaux yi tasaaroo yi comme na nga ko daan déggee bu njëkk. Déggoon na, xamoon nañ ci rek wal ba ci sens ab soppi breer ak julli goo julli boo xëyee bisa fukkeel ba, ak yëngu yoo xam ne donga yi dañ ko def ci guddi ga, di ko tuddee xeeti taaji boon ak njàngum lixlaas mu ngoog ak woor bi su fukkeel ba. Waaye jamono ji nga xam ne réseaux sociaux yi ak communication tasaaroo na ba ñu bari tàbbi ci, sunna xaw réer, bidaa daal di falu, aada daal di suul sunna, wax ja bari, ñu rax lem ji ak vinaigre. Bu ko defee yooyu nag ñoo ñuy taw ji yóbbu ñu fi ay ñaan yoo xam ne sunna xamu ko woon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko woon, ak xeeti sarax yu bari te wuute yoo xam ne ci am lënt lay tàbbi. Yooyu yëpp bari na ci yoo xam ne nag léewoo naan la saraxub at mi, saraxub at mi loolu day du lu sharia xam. Am mel at mën naa teru ñu ne at mi lii mooy sarax bi, wala lii mooy tax li, wala lii mooy dàq li, wala lii mooy ñoddi li ci at mi. Da nga dégg sax koo xam ne daf naan la dina la tuddal lem, ñii di la tuddal tàndarma, nga dégg ku la tuddal soow wala meew, ma déglu naa sax ba dégg ci ku naan la tàngal mant. Yii di bokk yi xam ngeen ne wuute na lool te sore na lool itam ak njàngalem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunna, waaye dafay dellu rek ci ay bidaa, waaye dafay dellu rek ci ay lënt. Bu ko defee kon ñu xam ne ñaan moom mi ngi fi. Lixlaas saaru sell la, saaru wéetal Yàlla la, lu ci nit man jàng ko am na solo, ànd ak koor googu. Waaye saraxit baax na ci jamono yëpp, waaye kuy dugg ci atit duggee ko jaamu Yàlla ak i ñaan, ak njàngum lixlaas, njàngum alquran ak i sarax, comme niñ ko waxee, as-sadaqatu tutfi'u ghadaba rabbi, mer moom fu mu fekk sarax, fu mu fekk merum wala sànjum borom bi Yàlla subhanahu wa taala dana ko fay, comme ni ndox di fayee sawara. Ñaan it ngànnaay la ci jullit ci nekk. Waaye ama jëmi nag yañ ko mu sama yaat yañ koy tuddee ak li nga xam ne moom lañ cay askanale, lañ cay dëxëñ, yooyu yëpp nag moom sunna xamu ko daanaka, ak wéram itam kenn gisu ko ci sharia, amul itam coslaay wala cosaan ci diine lislaam ji. Maa ñu ngi ñaan borom Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul nu suñuy jaamu Yàlla, te weer wi wala at mi Yàlla ñu teroo jàmm, Yàlla dàq at yi ñu génn yëpp, Yàlla yokk ci suñu imaan ak suñuy pas-pas, leeral ci suñuy dënn, yokk ci suñu ngëm ak suñu ragal Yàlla ak suñu sellal. Lépp luñ ci rëccoon itam ñu jéem ko dabuwaat, wala lépp loo xam ne rëccoon nañu yóbbu ci ak càggante yóbbee woon na ko ci at mi ñu génn, Yàlla dimbale ñu bañ man koo dabuwaat ci at mi. Loolu noonu lees di waajalee tàbbi ci at mu bees, waaye jeexal 12 weer ci at mu romb ci war a regretter, waaye war a nag laxasaayu, waaye war a yokkaat sa yitte, ñaañal borom Yàlla subhanahu wa taala mu may nu dund, may nu wér, defal na ko, defal ko suñu njaboot. Di wax ñëpp rek kullu aamin wa antum bi xeyrin, Yàlla nañu at mi teroo jàmm. In urid ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.